Randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
2STV lay xewee, mbokk yi, la première émission de lutte au Sénégal, Bantamba. Ñu leen di nuyu bu baax a baax. Comme ni leen ko waxee, ñu ngi ci plateau bi, mbokk yi, yegsi nañu, ñu ngi toog ak ndaanaan yi nga xamante ne nii ñoom ñooy ndaanaan yi le 20 mars ci stade Iba Mar Diop, muy combat bu mag boo xamante ni Prési Production moom moo ñu fi woote. Lii lu musta am la, mbokk yi. Signature bi def nañ ko sept fois. Saa ñu ko defee rek ñu am benn dog-dog. Dañ ko njëkk a def, Prési moo tardé quoi. Deuxième bi, Lowen bi moo tardé. Troisième bi, capitaine a tardé. Ñu ngi nii nag ñëpp, macha Allah, ñun ñëpp daje nañu. Xam naa ne lii la ci Yàlla namoon fale ñun ñëpp ñu daje ngir bis, ngir yëf yëpp normal. Mais ñu ngi leen di bëggeewaat bu baax a baax, di leen xamal ne mbokk yi, Prési Production, comme ni ñu amee habitude di leen ko wax, ndaw la bu nekk Sénégal, di Bawol Bawol, jóge Bawol Reefaan, ñëw fii nga xamante mooy ci Ndakaaru, di fi góorgóorlu, daan fi dooleem, am xaalisam ci beneen secteur, mais mu ne dama koy jël dugal ko ci secteur làmb ngir jàppale samay frère, ngir jàppale jeunesse su Sénégal, ndax gis nañ ne ndaw ñi dawandoowee songu làmb. Loolu tax, mbokk yi, Prési saa su nekk rek ngeen gis ko mu ñëw di ñu indil combat yu am solo. Mu ñëw ci bisu le 20, indil ñu Brise de Mer numéro 2 bu Caaro yi, boole ko ak Bébé Julde. Ñaari xale yooyu dañoo sori ci man ba li ma bëgg ci ñoom sax mënuma koo wax ci ñoom, ndax ay ndaanaan lañu. Waaye yemul foofu, daf ñoo booleel Ndumaar bu Songaan Gueye, boole ko ak ki nga xamante mooy capitaine bu Bada Jonn, muy combat bu am solo. Li ci gën a neex, da ko tuddee ki nga xamante mooy gaynde Bawol, da ko tuddee ki nga xam mooy yaakaari Bawol, da ko tuddee ki nga xamante mooy ki nga xamante ni bu ñu ko waxee xel yu bari dañuy dem ci Bawol, waaye xel yu bari dañuy dem ci président de la République, muy monsieur Mor Ngom, di le conseiller personnel du président de la République, nekk maire bu Ndangalma. Mu nekk koo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal kenn dootu ko présenté. Xeebul bis bi, Mor Ngom xeebul bis bi, ndax ki topp ci yow boo ko yónnee rek yaakaar naa ne xeeboo bis bi, ndax yónnee nañu ki nga xamante ne ni mooy chef de cabinet. Chef de cabinet bi mi ngi tudd monsieur Bilal Fall, mi ngi ci plateau bi toog, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Mu ñëw nag ànd ak une forte délégation, ànd ak délégation bu am solo, ànd ak sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Sène, di chef de cabinet bu maire de la commune de Ndangalma, moom Mor Ngom, waaye ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Omar Lo, di communicateur foofu ci Bawal ak li ko wër, ànd ak ki nga xamante mooy Saliou Fall. Saliou Fall bokk na ci ñi nga xamante ne bu ñu demee Réfane ci làmb dina ñuy jàppale ci wàllu reportage yi, dina ñuy jàppale ci wàllu liggéey bi. Sunu papa la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye ànd nag Lamine John, le directeur de la rajo Ndangalma FM. Loolu c'est une forte délégation, muy lu am solo. Mbokk yi, bisu le 20 ñuy dugg ci waxtaan wi. Président, maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci Bantamba.
Maa ngi lay fay, Modou, di nuyu waa plateau bi yëpp. Di nuyu Bilal ak Saliou ak Lo ak ñi ñu àndal ñëpp ci déplacement bi. Parce que bi ñuy ñëw presque 4 heures jot na. Ñu bàyyi seen yitte yëpp. Mor ne leen ak lu mën a am dem leen, ñàkk a tuutal bés bi, dem leen teew. Ñu xam ne Mor Ngom président nga xam ne mooy coordonnateur département ba de Bambey, respecté gi mu respecté bés bi. Dana leen ak lu mën a am jóge leen ndàngal ma ñëw fekk signature bi.
Macha Allah.
Te matul une heure de temps maag Babacar Ndiaye ñoo newoon. Moom itam mu am ci yitte yu mu nekk. Kon Mor ñi ngi koy nuyu. Di jaarale nuyum ci Bilal Fall, nga xam ne mooy chef cabinet. Di nuyu waa plateau bi, di nuyu Bébé Julde, Brise de Mer, Ndoumar, capitaine ak gars yi seetaan yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax.
Macha Allah, monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Bantamba TV yëpp. Di nuyu Prési Production, di ko sant. Du tey dong, yàgg na. Doomu Bawol la. Liggéey ni nga ko waxee léegi. Ba Yàlla may ko teraanga fi ci Ndakaaru. Mais fàttewul waa Bawol. Fàttewul Sénégal. Mu jël ay moyens def ko ci làmb. Tudde ministre Mor Ngom bis bi, tuddiwaat ko ko encore ren. Muy lu am solo. Kon ministre Mor Ngom daf koy sant, di ko gërëm ci turu Bawol gépp, ci turu Ndangama laa jógee. Ndangama laa jógee, di nuyu mbër yi, di leen ziare ñoom ak seen écurie.
Macha Allah.
Di leen wax ni incha Allah am ngeen bis bu mag, ndax yéen macha Allah ay champion ngeen, mais tamit ki nga ko tuddee champion Bawol la, parce que mooy conseiller ministre, conseiller personnel président Macky Sall. Ku ko xam-xam président Macky Sall, mooy aussi maire Ndangalma, mooy aussi le coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar bu département de Bambey. Kon bis bu màgg la.
Kon président, tudde nga bis bi doomu Bawol. Te xeebu ko. Actuellement nii mu ngi ci tournée ànd ak son excellence le président Macky Sall. Mais daf ñu woo ni ñu bu nekkoon Dakar moom mooy ñëw. Waaye nañu ànd ak délégation bu ni nga ko waxee léegi. Ñu ñëw présenté ko fii, teewal ko fi. Ndax da koo fonk bis bi. Te dafa incha Allah jàpp ci bis bi, teewe ko. Ndax làmb la ñu am. Làmb mooy suñu cosaan. Mooy sport national. Xale yi bëgg ko. Bawol bëgg ko surtout. Muy jàppale làmb, muy jàppale mbër yi foofu. Kon bu ñu ko tuddee bis bi, da ciy taxaw, fekke ko, teew ci, def ci lépp li mu mën. En tout cas sant nañ bu baax a baax a baax daal ci turam.
Muy bis boo xamante ne ni comme ni leen ko waxee, mi ngi am ci stadium Iba Mar Diop. Waaye président yamul foofu, ndax ñi ngi ci troisième édition drapeau monsieur Mor Ngom. Waaye tamit mi ngi ci première édition drapeau Abdou Samb. Abdou Samb Bour Géwél. Bour Géwél di commerçant bu mag nekk ci Sandaga, Dakar Médina. Ñu tuddee ko combat bi nga xam moo war a dox ci diggante Ndoumaar ak capitaine. Mbokk yi, ci bis bi combat yi ci war a am bari na, ndax ginnaaw Ndoumaar ak capitaine, Bour Sine numéro 2 dina fa dajeek doomu Ndeen, Moussa Waalo dina fa dajeek Agawa, ki nga xamante ne mooy Moussa Guy gi moom ak Bas numéro 2 ñoom ñoo fay daje. Thieli numéro 2 moom ak Bara Bara la. Ki nga xamante ne mooy Armée dina fa laale ak Salmon Faye. Ah, Carrière dina fa daje ak Boy Ñambur. Ki nga xamante mooy Garas dina fa daje ak ki nga xamante ne nii mooy Papa Yada numéro 2. Faali moom ak Bousse, ñoom ñaar ñoo fay daje, muy combat bu am solo. Waaye balaa maa sori, damay def nii micro yi jàllale ko, jox ko kële am, joxal ki ci des. Kooku mooy Ndumaar. Ndumaar moo war a bëre ak capitaine. Seen combat, ki nga xamante ne nii mooy Abdou Samb, Sambeen la, moog loowen bi ñooyam. Xam naa ne làmb ja moom, kuy ñëw na nga teel a añ, ndax lu fay lekk ñoom ñoo ko nar a lekk. Waaye capitaine lañ la booleel, maa ngi lay nuyu.
Waaw Badou, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, ju si Yonent bi, di ñaanal sama ñaari waajur, ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin.
Ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam kanam, mu dund bu fekkee sama njariñ. Di nuyu waa Tëngéej, nuyu waa Sénégal, nuyu département Tëngéej yëpp, waa Bambilor. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaanal sama maam, sama sëriñ, góor gi Amsata Fall. Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ko ndokkalee si ziar bi ñu jógee, di ñaan lépp lu fa mboolum jullit ñaan rek, Yàlla na ko borom bi saafara, nangul ko.
Amiin.
Si barke Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Waaw, di nuyu gaay yi ma àndal, du Diallo, Papa Keda, Amdi Sakor, maa ngi di bëggee ñoom ñëpp, di ziar ñëpp, Badou.
Macha Allah, capitaine.
Ginnaaw bu ñu santee la, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu ñëpp, waa Sénégal yëpp, waa ahlu làmb yëpp, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam.
Amiin.
Di ñaanal sama papa, fu mu jëm gënal ko fu mu jóge.
Amiin.
Di nuyu waa Fissel tamit, xam nga. Di nuyu kii président promoteur bi ak Modou Mbaye ak gars yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Xamante ngeen?
Di nuyu sama adversaire.
Xam nga ko?
Oumar.
Xam nga ko?
Yaay, maa lay fay.
Xaw ma ko nag.
Xamoo kii?
Mais combat yi moo tax ma xam ko.
Laay Ndumaar, waa ji xamu la.
Yee Badou, xam naa ne xaw ma, man xam naa ko.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa.
Foo ko xamee?
Xam naa ko, seetaan naa ko.
Ah.
Waaw.
Yow ñaata combat nga bëri?
Man bii mooy quatrième combat bi.
Yow bii mooy sa?
Bi mooy cinquième combat bi.
Ay naataangoo ngeen. Quatrième ak cinquième combat. Yow xam nga ko, loo xam si moom?
Bërikat la, seetaan naa ko. Bi mbapat.
Ah, day mbapat.
Day mbapat. Tamit seetaan naa dernier combat arène am.
Mbapatuma de.
Da ngay làqatu da ngay mbapat nga lan bon, waaye bàyyi ko mu wax.
Da ngay mbapat sa waay, loolu mënoo ko bañ.
Bilaay, mbapat xaw ma ci Mbapat xaw ma si dara.
wax li mu xam si yow lay wax.
Fodé, da ngay mbapat.
Fodé la tudd?
Wallaay mbapate.
Fodé Mbissane.
Fodé Mbissane.
Day mbapat.
Pape la tudd.
Nan la tudd?
Pape Alaaji Assane Faye.
Pape Alaaji Assane Faye.
Fallou Faye sama doomu baay la.
Alliance Ndourma.
Fallou Faye sama doomu baay la.
Fallou Faye man.
Mu ngi nii toog.
Ah.
Saaga yaakamti xeex la.
Sama doomu baay la.
Ah.
Waaw, mais arbitre sifflé amul loolu de.
Man ragaluma loolu.
Mais kii
Man doomu séeréer, yow xam nga bu baax ne doomu séeréer la.
Da ngay ñëw, Da ngay ñëw daanu nànk dem.
Yow loo def daanu.
Waaw, baax na ba jour yi incha Allah.
Su bés baa doo pousse doo paas.
Combat bi du yomb de, Fall.
Man damaa soxla lu yomb.
Modou.
Xale bu ndaw nekk si yoon.
Billaay wallaay taalaay, combat bi nii Tëngéej dafa jug nekk sama ginnaaw.
Waa Tëngéej bu jógee Fissel Mbadane jóg. Waa
Mbëru dëkk laa, su ma jugee ñëppay jug.
Waa Diofior, waa
Déglu, il faut kii di wax, kii di kenn déglu.
Su ma jugee département Tëngéej ñëppay jug.
Moom nee na bu jógee waa Fissel Mbadane jóg.
Billaay wallaay Ñooñu mënuñoo ñëw si waa yow.
Du ñëw.
Bari ñu laa leen xaar, duñ jàll.
Péage bu ñu jëlee péage la.
Mënuñ jaar péage. Mënul ne.
Gars yi ñëw nañ bu yàgg, ñoo ngi dallu ins gi.
Mënul ne. Da leen yoon yi.
Gaa ngi dallu ins gi nii.
Mooy yow.
Kaar yëpp
Samuraay da leen yoon yi, samuraay.
Kaar yëpp Kaar yëpp egg bu yàgg.
sax dañuy yëngal. Billaay wallaay
Di ngeen xeex.
Élèves yi kese ñoo fa des te ñoom dinañ ñëw.
Kii du xeex.
Combat bi xeex moo tax ma jël ko. Man walum bëre kenn waxatu ko. Fodé waxul bëre kenn waxatu ko. Xeex moo tax ma jël combat bi te xeex laay jàng.
Dóor la nga wàcc.
Da nga doon xeex.
Damay xeex ba fii gaañu. Kon loolu man xaalis bi ma ci financé man dinaa ko ñëw woon ko.
Fodé.
Naa ko duma après bëre moom daan ko.
Da ngaa fay ku lay jàngal xeex.
Waaw.
Man fayuma ko may jàngal le. Man dama judd rek mën a xeex. Si taw tefes gi lañ dëkk. Taw tefes gi. Ku fa nekk ku fa dëkk, ku fa juddoo nekk ragal.
ku doon Samb ci àll bi nag.
Waaw yow.
Ku doon samb ci àll bi. Jaas yi di génn, lépp di génn. Ñu koy muñ.
Modou.
Ba egg si fii nii
xam nga banlieue bi nu mu demee. Da ngay xëy suba ànd ak say morom ñu dem ba àll ba. Sa waay boo nekkee ragal fa la lay bàyyi. Nga naa man ay jàng xeex, man xeex jàngu moo ko de.
Gaayen Dakar.
Dama ko mën, dama ko mën.
Nekku fi.
Macha Allah.
Xam nga lan nga fiy def? Ay dem géej wala ay business.
Yaa ngi dégg. Xeex
Boo bëggee xeex da ngay dem ci àll bi. Boo bëggee xeex Ma ne la soo bëggee xeex da ngay dem ci àll bi dem sambi.
ma kenn mu jàngal ma xeex. Waaw yow.
Yow laay waxal de. Ma ne soo bëggee xeex da ngay dem ci àll bi dem sambi.
Li ma def si àll bi defoo ko si àll bi.
Yow lan nga xam si àll bi?
Bambilor laa dëkk. Bambilor Waxuma la muy nekk ay cité de.
Da ngaa mënul dëkk Diofior. Ndumaar da ngaa dëkk da ngaa dëkk Diofior.
nekk village Nga ma waxee waxi àll.
Da ngaa dëkk Diofior.
Dem tool ba tas.
Man maa ngi nii dégguma olof sax bu baax ndax séeréer nga naan ay Bambilor ay doomu séeréer.
dama dem tool ba tas Laa la wax.
Man loolu lijjantiwuma ko. Man daal combat bi xeex moo tax ma jël combat bi pour xeex ak yow, mais pas bëre.
Arbitre bi sifflé nga taxaw dëggal sa bopp xeex nga xool.
Ndax ñëpp xam nañ ma ci bëre moom, ñëpp xam nañ ma si.
Arbitre bu sifflé laa la wax. Nga taxaw dëggal sa bopp ma dóor la nga wàcc.
Loo def yow?
Nga taxaw ma di xeex yow.
Loo def daanu.
Waaw, ba jour yi incha Allah.
Woote leen.
Ragal loo def daanu.
Woote leen. Kii Fallou, déggal maa ngi juum, capitaine wooteel.
Waaw, loolu garaawul.
Ah, ok.
Fallou, loolu garaawul.
Alaaji Pape nga ne kii nu mu tudd? Pape Alaaji.
Alaaji Assane Faye alias Ndoumar.
Waaw, wooteel.
Leer.
Alliance capitaine. Alliance Fodé Mbissane.
Mais grand Fall ñi dañoo neex de. Aja capitaine wooteel.
Waaw, man maa ngi woo waa Fissel ñëpp ak waa Medina, di woo waa Diofior, Fimela, waa Djiffer, waa Dionewar, waa Niodior, waa Passy, di woo waa Osum ci combat bi ak waa Fayago, di woo waa.
Eh boy, bàyyi ko mu woote nag.
Lu tax duñ ñëw?
Bañ a ñëw, wooteel dina ñëw.
Samuraay da leen di xaar si tali bi samuraay.
Dañuy ñëw.
Lu tax duñ ñëw?
Duñ ñëw.
Lu tax duñ ñëw?
Bu ko faalee da lay découragé.
Tey jii nii man fu ma toog di woo nit, man du ma woo nit par hasard, ndax loolu hasard n'existe pas. Yaa may dëgg. Man ku ma woo xamal ne man damaa dund ak yow wala ma seq ak yow woote rek moo tax may woote.
Samuraay.
Yow Tëngéej rek nga yaakaar.
Yow Yaa ngi perturbé kii, bàyyi ko mu woote.
Kii Tëngéej rek la yaakaar.
Wooteel, wooteel.
Doo ma déglu boog.
Waaw, wooteel.
Lépp a ngi Tëngéej.
Ah, booy woote ma lay yàqal.
Eh kii waaw, dëgg la, booy woote da lay yàqal.
Voilà.
Aca wooteel.
Yaa ngi comprendre, di woo waa Fatick, waa Thiadiaye, waa Fissel Mbadane yëpp, xam nga, waa Medina, di woo waa Colobane ci combat bi ak waa Ñaari Tali ak waa Bawol, di woo ñëpp daal, di woo mairie Dakar pal kii, mairie Bamba Fall, mairie Medina bi, maa ngi koy woo ci combat bi. Man am naa trois combats woo gisuma ko, maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp si, ak mairie Fissel bi monsieur Tine, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax.
Incha Allah.
Di woo gars yi yëpp, xam nga, di wax gars yi ñu gën see jàpp bu baax a baax. Man doomu Fissel laa. Ndam bi tamit su ma ko amee tamit Fissel laa ko yóbbu, ñun ñëpp ñoo koy bokk feetoo ko. Mais pas question Fodé day am ndam rek toog ci ndam bi moom kese. Man damay def lépp, damay wane jom, fula ak fayda pour bégal leen. Kon dañ cee war a jàpp bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te bëgguma ñoom ñu toog bu nekk si àll bi ñëw di jàppale Fodé.
Dëgg la.
Te mu dëkk Fissel.
Dëgg la.
Te gars yi commencé nañ di def loolu.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo li nga wax, am na solo
Maa ngi gërëm sama yaay nag bu baax a baax ndax daa sonn ci man trop. Di gërëm sama gaay yëpp ak waa écrit ba école de lutte Badajon village Elimane ak Di gërëm ñëpp, bàyyi ñu kenn daal.
ngeen sot. Ñi tamit ay lébu lañ de. Wooteel booy.
Waaw Badou, man maa ngi woo waa Tëngéej, di woo waa Tivaouane.
Waaw, Tëngéej rek nga am.
Ñëw jàpp si.
Bul waxaat.
Di woo waa Bambilor, waa zone 7 bi, maa ngi woo ñëpp. Di si woo ku mel ni sama papa Iba Ndiaye Sall. Père, yow kenn warul leen ji si Ndoumar, yaa war a ñëkk si Ndoumar. Di woo sama papa, sama xarit Seydina Dia, borom Tëngéej, borom TFC. Di woo président Babacar Ndiaye, coach Youssouf Dabo ak staffam yëpp. Maa ngi leen di woo si combat bi nga ñëw.
Babacar Ndiaye, président Tëngéej FC.
Président Tëngéej FC.
Ku baax la.
Waaw, borom baax la, maa ngi koy woo bu ñëw jàpp si làmb ji. Di woo waa Tëngéej ñëpp, di woo monsieur le maire Omar Cissé, nga ñëw jàpp si. Yow Médina nga dëkk te doomu Médina mooy jukk te waaw dafa am lu mu laaj. Maa ngi woo ñëpp, di woo Nafissatou Diouf nga ñëw jàpp si. Di woo Père Doudou Diallo bi may ñëw léegi moo ma jox otom, nga ñëw jàpp si combat yu baax parce que instant bi Tëngéej moo soxla ndam li, Ndoumar dafa soxla ndam li, gars yi ñëpp jàpp si. Di woo sama xarit, suma yaay, madame la ministre Ngoné Ndoye, suma waay la.
Sama bàjjan.
Waaw, moom day daan jàpp si combat bi bu baax. Madame la ministre, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi.
Incha Allah.
Di woo ñëpp. Di woo Lamine Diop, borom gëm sa bopp.
Lamine Diop, monsieur le maire Lamine Diop, maa ngi lay woo bu baax. Waaw, di woo waa Tëngéej ñëpp, Badou. Di woo monsieur le maire Alioune Mar, nga ñëw jàpp si, xam nga ñu jóg, waaw, feesal stade bi. Badou, mooy li ma la wax sànq rek.
Stade bi kay moom, stade bi kay kii mënu kaa feesal ndax stade bi laa dëkk. Suufu stade bi laa dëkk.
Kon moom ay supporteram duñ dugg.
Lu tax ñuy dugg?
Badou.
Ñun du ñu ay ragal de, du ngeen dugg de.
Badou.
Te yow comme fi nga jógee daa sori, te ngeen nga dëkk, da ngay ñëw rek daanu ndànk ñibbi.
Samuraay bu ñu ñëwee si laa la wax.
Boo ko deful tamit day gën a métti si yow rek.
Xam naa ne Ndumaar ak samuraay yi fi ñu jëm ak ñun.
Samuraay bu ñu ñëwee, yow doo sax doy.
Samburiya lan? Ñun ay yet Ay jaasi ak ay yet nga naan
Samburiya.
ay jaasi ay yet. Parce que samuraay
Yow comme fi nga jógee daa sori, da ngay dox ndànk ñëw daanu.
Aja, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ñaar. Joxal bébé Julde micro bi. Abal ma micro bi, Brise. Joxal ma ko monsieur Fall. Monsieur Fall, ñu waxtaan tuuti rek ci Ndangalma ak Mor Ngom ak jeunesse su Ndangalma.
Waaw.
Naka foofu?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ndangalma mu ngi avancé. Aujourd'hui ku fa ñëw xam ni président xam na li may wax, xam ni Ndangalma jëm na kanam. Parce que Mor Ngom mooy maire Ndangalma de 2014 ba 2022. Élection yi gën barki démb, waa Ndangalma joxaat ko dëkk ba. Te ku fa ñëw tamit gis nga ne Ndangalma démb ak tey soppeeku na. Wax dëgg si Yàlla, dëkk ba avancé na sur tous les plans. Ba sax ci sport bi ñu nekk nii, tabax na fa stade omnisport. Xëy na pareegul, mais yéeneem mooy su paree làmb ak football ak basket lépp ku ko bëgg defe ko fa.
Je voulais aller dans ce sens parce que ay ndaw lañu te côté boobu dafa bari ndaw. Te bu ñu xoolee, Bawol est bien représenté ci wàllu làmb. Li fi nekk ci ay ndaw ci Bawol, Bawol danoo bari. Tey ci côté boobu jàppale ci wàllu infrastructure, ci wàllu beneen, ci yeneen moyen yoo xam mën nañ ko def ngir mën a jàppale ndaw. Mi ngi ci xelam.
Mu ngi ci xelam, mu ngi koy def, Modou, parce que mbër yi nekk Ndangalma ak li ko wër, ku ci am combat, monsieur le maire daf lay jàppale.
Incha Allah.
Bu ñu fi nekkee ba léegi, ku ci am combat daf lay jàppale. Ba barki démb rek, mbër mi dëkk biir Ndangalma ba amee combat fii vraiment arène, dañ ko jàppale, jox ko moyens yu doy mu ñëw jàppale ko. Ñun ñëpp bàyyiwuñ ci kenn. Loolu tamit doyut, mais aussi muy tabax ay infrastructure, wax naa ko léegi, stade omnisport. Bu ko defee làmb mën naa am sax yoo xamante ni mën na am ba muy am Ndangalma léegi. Parce que stade boobu mag la, 5 hectares.
Bu dimanche jotee ñu dem Ndangalma.
Dem Ndangalma bëre ji fa, loolu lañ bëgg, mooy suñu yéene. Donc loolu monsieur maire mu ngi koy def, di jàppale xale yi bu baax a baax a baax, di jàppale jàngkat yi di jàng, di jàpp santé bi. En tout cas daal, Ndangalma moom ku fa ñëw xam ni soppeeku na. Département bi aussi ku fa ñëw xam ni soppeeku na. Loolu moo tax waa département de Bambey jàppale ko, nekk ci ginnaawam politiquement. Parce que tey jii Babacar Ndiaye, sunu frère, sunu xarit, président mu ngi koy wax léegi, mooy président conseil départemental bu Bambey. Te moom lañ koy sargal ci bis bi, incha Allah dimanche. Te kooku aussi moo nekkoon chef de cabinet ministre Mor Ngom. Te tey jii mooy président conseil départemental. Donc am na fu ñu jëlee Bambey ba waa Bambey, commune bi ak département bi joxaat ko loxo. Kon kooku bu ñu ko tuddee bis bi, dañ ciy kontaan, xam ni doomu Bawol la te mu ngi jàppale Bawol, parce que ñëpp dañ ci gis seen bopp. Bu dee ci emploi des jeunes, bu dee ci infrastructure, bu dee ci jëmale dëkk ba kanam, lu ci nekk tey jii boo duggee ci dëkk ba, dugg ci commune bi de manière générale, di nga gis ni kat dëkk bi avancé na. Te président waa Réfane la, te waa Réfane tamit xam nañ loolu.
Macha Allah.
Mor Ngom mooy njiit foofu.
Loolu lu am solo la. Dama xam nga man damaa bëgg ndaw, te dama di ndaw ba pare, ñoom ñu doon ñoo xamante ni Bawol est très représenté ci wàllu làmb. Moo tax yu mel noonu, bu ñu amee ku mel noonu, faaw muy gën a booster xale yi, gën leen a jàppale ci wàllu làmb, ndax xale yi Bawol, wax dëgg Yàlla, ñu jari jàppale lañ. Ñu ngi koy remercier ci stade boobu mu fa tabaxagum, te Yàlla na ko Yàlla def ci xelam mu am yeneen infrastructure yu mu fa def. Mbokk yi, combat bi, comme ni leen ko waxee, Abdou Samb lañ ko tuddee, waaye moom Abdou Samb daf ciy woo Mamour Dia, di commerçant bu mag nekk ci salle de vente, mooy combat spécial bi, ak Dame Loum, nekk commerçant bu mag nekk ci salle de vente. Waaye président, sama invité mi ngi koy wax léegi, monsieur Fall, ni dañ fay sargal Babacar Ndiaye, di président conseil départemental bu Bambey, ak Tapha Tine. Pourquoi?
Waaw, pourquoi lépp daa delluwaat ci ministre Mor Ngom. Parce que ministre Mor Ngom da di kenn ci Bawol, nekk gayndeek Bawol, nekk gayndeek président Macky Sall. Nga xam ne bi yëf yi jafee, nga xam ne élection yi ñëpp gis nañu ni mu mel. Mor ne président ak lu mën a am, département Bambey dinaa ko jël teg ko ci sa loxo. Te noonu la ko defee, gagné ko largement. Liggéey bu rëy lay def ci Bawol, ci côté mbër yi, côté ay usine, ma ngi fay régler ay usine gerte gi fii mu ne ak yeneen ba Ndangalma doon na ci commune yi gën a soxleku ci département bi.
Macha Allah.
Te Mor, dama ne ñun dañu yéex a am ci département bi ku mel ni Mor, parce que bu njëkk Maire yi doon nekk ci département bi, kenn ku nekk avant muy nekk maire, affaire yi doon maire, da doon nekk président conseil, da doon nekk communauté rurale. Nga xam ne ci sa commune kese nga doon yem, sa ay dug dug du bari noonu. Mais Mor fexe na tous les maires yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi, kenn yemul ci sa ndombol maire. Fexe na ba am fu nu la féete pour nga mën a jàppale saw askan Ngir soqali sa gox.
ngir suqali sa gox. Macha Allah.
Moo tax nag ñu jël Babacar Ndiaye, nga xam ne moo nekkoon cabinet Mor Ngom. Nga xam ne lépp lu nu doon def ci liggéey ak Mor, daf nu détaché woon pour boole noog Babacar. Léegi Babacar, Yàlla def tey ji mu nekk conseil départemental bu Bambey. Moo tax tey ñu ne dañu koy Sargal.
sargal. Tapha Tine.
Tapha Tine dañu koy sargal parce que gis nañu ndam lu rëy li mu jógee, te Mor taxaw ci taxaw bu rëy. Mor li mu def ci combat.
Mor Ngom moo wut ay xon pour Tapha Tine.
Non, Mor il a tout fait, lépp la def.
Xon ngeen booy ñaa de.
Ba pare combat bi jaral ko loo xam ne, parce que Mor daa dépassé fii mu ne Mor Bawol la ko intéressé.
Ndeysaan.
Te nee na balaa muy am li mu bëgg, Tapha Tine jël roi des arènes.
Ah.
Waaw, te Mor pare na fii mu ne képp kuy jël Tapha Tine dooye boo waaj. Moo tax dañu bëgg jour booba mbub mi nuy solal Tapha Tine di ko décorer, ministre Mor Ngom moo ko koy jox. Ba pare.
Ngeen xool de.
Mor dafa nekk ci Bawol. Mor yemalewul liggéeyam ci, comme ni ma ko waxee sànq, ci ndàngal ma, parce que Bawol sans frontière la wax. Fii mu ne lépp lu xele Bawol di def, loxo ministre Mor Ngom ma nga ca.
Macha Allah.
Moo tax ñun ñii nag bii mooy troisième. Du fekkoon léegi Babacar wax na ko, corona bi taxul woon, mën naa am ñi ngi ci sixième édition suñu diggante ak Mor.
Waaw, ndax 2 at wala ñett yi ñu tëggul.
Kon ñi ngi woo ci bés bi Bawol Bawol yëpp.
Dañ ciy ñëw léegi, mais dama bëgg nga ñëwal ma, damay ñëw ci drapeau Mor Ngom, ndax ñi ngi ci Bantamba, la première émission de lutte au Sénégal. Mbokk yi, Brise de Mer numéro 2 mi ngi bàyyi koo Caaro yi, sama dëkku maam. Bébé Julde mi ngi bàyyi koo Grand Dakar, sama dëkk. Muy combat bu mag boo xamante ne nii Prési Production, chaque jour ma ne ko ku ko def sa xel. Waaye ñaari xale yaa ngi, ma bàyyi leen ngeen nuyoonte, nuyoog waa àddina. Brise, Bébé Julde moo dëkk côté bi. Booy xaaral kii nuyoo, booy nuyoo.
Bismillah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jaaram Cheikh Ibra.
Oh.
Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Lay bëggee.
Di nuyu Prési. Di nuyu sama adversaire Brice. Di nuyu représentant Mor Ngom ak délégation bi àndal ñëpp. Di nuyu Pa Moussa, Boy Thiaw, Ablaye ñu ma àndal ak staff Bébé Julde bi yëpp, suñu tonton Tafa, tonton Ndiayum, Assane Diouf, Ibra Diouf, Mortala Ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ne mu ngi jàppale Bébé Julde. Di nuyu Pa Moussa bu baax a baax. Moo dalal Grand Dakar, moom Mariam ñu ngi sunu yaay. Di nuyu waa koñ Bata bu baax a baax. Di rendre hommage tam aussi am di jaxate.
Oh.
Grand Dakar, Yàlla na suuf sedd ci kawam ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Di ñaanal sama magu papa bi nga xam ne dafa wàññeeku yàggul. Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm ci barke Alxuraan.
Amiin.
Sama papa mi nga xam ne moo nekk ci xalifa bi, Yàlla yàggal ko fi, may ko xol bu mu uufee njaboot gi ci barke Alxuraan.
Amiin.
Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu monde entier. Guerre bi xew ci guerre ak fële.
Russie.
Ak Russie. Yàlla na ko fa Yàlla yemale.
Ndeysaan, ay waay, amiin waay.
Jàmm rek moo am solo.
Amiin.
Man ma delluwaat ci activité yi, donte ñun nekkuñu fa, am na doomu Sénégal yu fa nekk wala doomu Afrique yu fa nekk, te bu ñu amul jàmm rek kon ñun ñu fi nekk amuñu jàmm.
Dëgg la, bilaay dëgg la.
Ñeen ñaan Yàlla suñu borom basaare fa jàmm ci barke Alxuraan. Di ñaanal suñu mbokku catholique yi nga xam ne dañoo ne ci carême, Yàlla na Yàlla suñu borom may leen ñu woote jàmm, woori ci jàmm. Te koor gi ñu jëm ñun tamit di mois Ramadan, Yàlla suñu borom yóbbuñ ci jàmm, ñu woor ci jàmm, woori ci jàmm, lépp luñ ci ñaan Yàlla suñu borom nangu ko, surtout sama combat bi ma jëm, Yàlla suñu borom may ma ci ndam. Di nuyu Mor Ngom bu baax a baax.
Mais booy Bébé Julde.
Ak sama tonton Edouard.
Sa nuyoo bi gudd na de.
Waaw, maa ngi jéglu bu baax, ku ñëpp boo ko moom booy nuyoo fa nga guddal. Maa ngi nuyu suñu tonton Edouard bu baax a baax, Edouard seen dondal nouveau maire, ak Mor Ngom, ndax seen ànd rafet na trop. Mais li ma leen di ñaanal rek, yoon bi nga xamante ni mu jóge ndàngal ma jëm Fissel, Yàlla na Yàlla suñu borom dooleel leen ba ñu defar ko ci barke Alxuraan. Di nuyu monsieur le maire Bamba Fall Médina, di nuyu monsieur le maire Jean Baptiste Diouf Grand Dakar ak waa Grand Dakar yëpp. Di nuyu tam aussi suñu tonton Fallou Fall, monsieur le maire Ndiayène Serax, di ko ñaanal tamit yan bu woyof ci koom. Di nuyu waa Sénégal gépp.
Xam nga sànq nuyoo woo woon ni sa mbokk bawol bawol yee ñëw, moo tax nga nuyoo ni. Booy, nuyu naa la.
Waaw Modou, di waxaat rek, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax. Di santaat ñi fi toog ñëpp, waa salle bépp, maa ngi leen bëgg lu bari, di la bëgg yow.
Sama xarit.
Baax a baax. Waaw, di bëggee waat ñi ma àndal, ku ma ne tey Taala. Waaw, to maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Te ku ma ne Xalafay, maa ngi koy ziar. Vera. Yow xam nga.
Sa mbër.
Sama doom yaay, sama lébu sa si ma rëkk te du ma rëkk. Tey ku ma ne Yamou Sarr, maa ngi koy bégge lu bari, di bëggee waa Caare bu baax a baax, di leen waxaat rek. Waaw, seen doom mu am combat Birif, nan def nan daan def, jóg di oo capitaine yi, di oo nurkat yi, di oo waa Caare gépp. Boo limee da ngay juum, di oo Caare gépp, nan daan def, man xam naa ni mel si man. Su ma jógee dinañ jóg.
Combat bi dem nga fi géej?
Waaw, man damay dem géej chaque jour.
Chaque jour?
Waaw, man gaa laa yor di, damay dem géej de.
Yaa ngi xëcc mbaal?
Damay dem géej, su ma teeree dem entraînement, waaw.
Soo teeree?
Dem entraînement, loolu xam yoon.
Li ngay def géej du entraînement?
Ah, tout ça rek, non, loolu day meññee ak moom rek. Waaw, loolu tàmm na nga, waa suñu liggéey la. Modou, maa ngi oo suñu maire bees bi, maire Ndiaye.
Waaw, wooteel.
Oo bu baax si combat bi.
Waaw.
Suñu maire bees bi quoi, waaw. Tamit bëgg nañ trop ci ndam li am.
Ndeysaan.
Maa ngi koy oo suñu combat bi, mu jàpp ci bu baax, waaw, maître Ndiaye.
Maître Ndiaye.
Baax si ñun sax, wax dëgg.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan daal, kontaan nañ bu baax, di bëggee waa Thiaré nag, di wax ne seen doom Birif da nga ko préparé bu wér. Ma daan Bébé Diouldé jël bu rëy daal, loolu laay ñaan.
Macha Allah, muy lu am solo. Géej lay dem, biir géej xëcc mbaal mu génn, mu pare teg ko fa, summi yére yi, dem entraînement.
Non, man demuma géej, bay ak sàmm laa xam.
Waaw, ku nekk li ngay liggéey da ngay wax.
Doomu séeréer.
Ku nekk fa nga féete, loolu la ngay wax yow.
Bay ak sàmm
laa looy liggéey.
Waaw.
Mu wax ci moom, xëy na moom bay sàmm.
Bay ak sàmm, waaw.
Bay ak sàmm laa xam. Ba ma ci jógee, commerçant jaay tisi. À part loolu xuma leneen, demuma géej, demaale mu.
Déggoo ma de.
Nag yàlla na Yàlla defal jàmm ci
Dégg, amiin.
Liggéey bi ngay liggéey, yàlla si Yàlla defal jàmm.
Waaye Bébé Diouldé sax danga maa déggul, dama ne la kii day dem géej xëcc mbaal, loolu doole la. Ba pare demaat utiwaat doole, loolu laa lay wax.
Waaye muudu kii na yanuy oto.
Ah, maa ngi koy tiital.
Waaw, bàyyi loolu.
Na yanuy oto.
Ndax xam naa ne li nga koy wax arrangé ko yow boobu yaa ngi xëcc mbaal man, waaye muurul kii na.
Biris, Biris yanu li oto. Loolu lijjantiwuma ko, considéré wu ma dëgg fa Yàlla. Li ma gëm te mu wóor ma te ma xam ko. Li ma war a liggéey ak samay entraîneur, ku ci mel ni Baye Gueye Bentali ak Mame Doudou ak sunu papa Ba Desum ak Père Balla Cheikh Mbaba en Espagne ak waa école de lutte Cheikh Mbaba yëpp, ñoom Caaxum, ñoom Boy Puy.
Munoo lim ñëpp nag.
Xam nga waa école de lutte Cheikh Mbaba bi yëpp, li ñu entraîné li ma war a entraîné ak ñoom, entraîné naa ko ak sama doomu ndey Garanaat.
bi waxal si
Liggéey nañ ko ak ñoom Mortala Ndaw, ñi nga xam ne ñoo ma yee fajar pour entraînement. Liggéey nañ ko te incha Allahu rabbi, Bébé Diouldé ba woon ak bi tey ute na.
Lu leen wutale?
Li tubaab di wax naan régler bien pour mieux sauter, ci loolu lañ toll.
Taxawal, nañ. Taxawal, sauté boobu ci kaw kii nga bëgg a jaar.
Ci laay prononcé ma comme jaar nga naa mag.
Waaw, comme noonu ni nga ko waxee rek laa koy waxaate, di gërëm sama waa écurie bu baax, waa écurie Père Alla. Père Alla tamit day sonn si ñun, wax dëgg Alla xam nga ko bu baax.
Père Alla.
Day sonn si ñun, billaahi wallaahi, bu ñu amee combat dootul nelaw. Waaw, di gërëm mbëri caara yëpp nag, di leen oo si combat yi bu baax, mbëri caara yi.
Dafa reculer pour ñëw sauter la.
Ah waaw, mais moom di oo Ameth Dem bu baax, di ko félicité tamit si ndamam li.
Xam nga kii ndaama la, neex naa kii Ndaama la, nii la toll, neex naa
di oo Issa Pouye bu baax, di ko oo bu wér a wér sama combat bi. Xarim Ndiaye 1 mooy ndama woon. Xarim Ndiaye 1 maa ngi koy oo, moom tamit day sonn si man. Xarim Ndiaye 2 tamit noonu. Bëri caara yi mag yëpp dañuy sonn si man.
Bàyyi ma ñoon ñoom ñëpp.
Saa bu ma amee bés, billaahi wallaahi, dañuy bàyyi seen yitteem ñëw teewal ma.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo may indi stade. Te Modou, bu jour ba di nga xam ne lébu yi ñoo jóg di oo fukki penc ak ñaar yëpp. Man gu nekk lébu la, su ma jógee lébu yi dañuy jóg.
Kii da ngay xeex ak moom.
Lu làmba ji laaj dañ koy def.
Bébé Diouldé, wuyul.
Modou, comme li ma wax rek, maa ngi woo sama xam ne sama supporters yi nga xam ne ay doomu libu lañ, ndax kii caare gu mu dëkk rek, fa muy yeewu rek, am na samay mbokk yu fa nekk.
Eh, bàyyi yow.
te Non, du caagante ne nii ay dóor ak yooyu noonu, nekk gu rafet lañ fa nekk ñoom.
Xaar, xaar.
Wallaahi Bawol ma.
Du caaxaan, nekkin gu rafet lañ fa nekk.
Du caaxaan.
Ah.
Waaw.
Kon loolu rafet la, ndax samay mbokk nga fa, samay deret nga fa. nekk fa dëkk.
Macha Allah.
Nangu naa ko loolu, waaw.
Mosuma faa atte ji xuloo, mosuma faa atte ji xeex.
Macha Allah, non, caare yi dañoo baax.
Waaye nag bul am ak ñoom jàmm ba yaakaar yow lañ supporté, faraluñ la de.
Waaw, da ngaa baax.
Bawal doomam fu mu nekk moom lay supporté, du leer laa dañ cee fier.
Da ngaa baax rek.
Bawol Bawol du trahir.
lu leer Noonu la demee nag. Deretu góor mooy daw seen Di nuyu waa deuxième monde Grand Dakar, ñi nga xamante ne nii, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, maa leen di woo ci combat bi ñu ñëw.
Ñun loolu sonal ñu nag, wax dëgg.
Ñan ñooy deuxième monde Grand Dakar?
Waa deuxième monde, ñoom Samaan, ñoom Pa Ibou ak booy gi des, booy des ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Maa ngi ñaan pen bi woyof ci ñoom, Yàlla suñu borom mayaat leen liberté, ku ci mel ni Samaan ak booy fa nekkal. Modou, barke Alxuraan, dañuy nekk biir Yàlla ma woo téléphone tey rek moo ci mujj, billaay wallaay wa taalaay, ndax am yëg ci man te ku nekk ci man donte xaj na am nañ melukaan, mais ju koy gune la, bu màggee dinañ ci jóg. Am na seen ay mag yu fa jaaroon, ba nu màggee jóg nañ fa. Di wax waa Grand Dakar, surtout waa Koñu Bata ak sama mbokku Bawol yi, nañu rafetal ci ñoom, xam ne ay xale lañ, teetal leen.
Waaye xale nekk xale du tee nga ne ci yoonu njub.
Waaw, nañ leen xelal rek, dooleel leen bu ëllëg ñu nekkaat ci ay bonne condition, ndax mun la Di woo sunu yaay Ndeye Saly Diop, maa ngi koy woo si combat bu baax.
Sëñ bi. Ay waay, yow moo. Fii ku fi de waa attends.
Tonton Mansour Diop, maa ngi lay woo si combat bu baax a baax.
Waaw.
Docteur Sène Grand Dakar, maa ngi lay woo si combat bu baax a baax, nga jàpp ci, ndax combat bi metti na te billet yaa ngi fi aussi, ñu jàppale supporters yi. Waaw, sama supporter dañoo sonn ci man, chaque combat dañuy dagg ay billets, plus de 6 combats ku ko bëri Supporter mosuñu ko may billet.
16 combats nga bëree.
16 combats laa bëree. Mosuñu koo may billet, mosuñu koo may tiset. Te chaque jour ñuy génne seeni moyens jàppale Bébé Diouldé. Damay woo autorités yi nekk Grand Dakar yëpp ak waa Bawol, ñu jàppale leen ci combat bi, jënd billet yi may ko booy ñu dem stade. Di woo waa Bawol yëpp ak waa marché Tilène, képp kuy wax yokkal ma jaay la, maa ngi lay woo. Jaaykatu tisi yi nga xam ne ca laa bokk, jaaykatu or yi ak jaaykatu jën yi, suñu yaay fa nekk surtout, maa leen di woo ci combat bi, ñu jàppale ci bu baax a baax a baax.
Comme ni nga ko waxee laa koy waxee waat rek. Bi may ñëw nii, billaahi, suñu booy koñ maanaam danoo dajaloo andi ma xaalis bu bari.
Dañ la ko indi.
Namu ma dara, billaahi.
Indaale nga ko fii
wala ma xaalis bu bari Modou. Non, du caaxaan de. Booy lébu yi. Yow Modou, kii sànq dafa wax lu am solo, nee naa la jouru combat bi, incha Allah rabbi, sama supporter bu ñëwee, est-ce que gars yi sax na am fu toog? Loolu lay xalaat. Lu leer laa la wax Modou.
Mais booy kii Tilène lay joobee de.
Modou Modou.
Stade dama ko uuf. Stade dama ko uuf, ku ma tëjulul doo dugg.
Wallaay.
Dëgg la.
Kii nee naa la maa ngi moom mbooloo, bu doon mbooloo du ma wax ak moom. Li may wax nii fu ma toog dama koy wax, barke Mouhamed, kii mbooloo bokkuñu si.
Mobilisé de kenn mënu la ci.
Non, bokkuñu si.
Kii.
Bokkuñu si kii, maanaam bu doon mbooloo.
Waaye Moom li mu am xaw ma ay nit lañ, xaw ma ay lan lañ.
mu bëri ak moom. Mais maanaam moom Xam nga la Modou, kii mbër la, ndaanaan la, champion la, jàmbaar la, dama nangu li nekk ci moom, mais mbooloo moom Mbooloo bu mu ci wax ak man, li ma lay wax nii.
Dëgg la. Eh ba bu kii am na mbooloo de.
Waaw, dama koy nangul.
Kii Modou, man mbooloo Mbooloom bu fekkee am na mbooloo, dama ko ci encouragé.
Barke Alxuraan.
Waaw.
Te ko wax nga gën leen a jàpp bu baax, ndax doomu aadama kuy sonn ci yow ku ne da nga ko war a jàpp yëg ko.
Ñoo tax may sonn.
Dama lay ñaanal bu baax a baax a baax nga jàppale leen.
Mais di ngeen xeex.
Mais di woo sama supporter tam aussi.
Waaw, balaa ngay woo supporter di nga xeex ak kii.
Mbooloo moom loo ci am doyul. Ndax promoteur bi xale la comme ñun, su ko neexoon xaalisam mu dugal ko feneen.
Président mi du ma gën a gore, incha Allah rabbi.
Bu ko Waaw, doo may moom.
Dama koy duyal ba mu kontaan.
Waaw, soo investir ci làmb dañ ko war a jàppale.
Waaye wax leen ci xeex bi. Di ngeen xeex.
Waaw.
Delloowaat ko ndax mu am ci réussite.
Boo leen paree ñëw ci xeex
Ndax kuy investir moom da ngaa bëgg réussite. Kon yàlla na ko yàlla jàppale ci bés bi ba ni mu ko bëggee mu am.
Da wax xeex bi de.
Ah, boobu rek yaa ngi laaj, man laajoo ma de.
Di nga xeex ak moom.
Kan man? Làmb ji lu mu laaj dama koy def. Làmb lan wax.
Doo arrière.
Làmb nag bawul dara.
Amul arrière.
Déggoo moom mu ngi aajo si moom. Bébé Diouldé ngi toog. Modou, kii amul man loo xam ne nii dama koy bàyyi xel. Yàlla ma yàlla may ndam.
Ah.
Ñaata sa gàtt gis sama
Waaye loolu dara.
39.
Loolu dara. Modou.
Lépp xeex la.
Modou, Modou.
Man xeex naa jóge hôpital, jóge stade yu dem hôpital nu ñaw ma.
Modou.
Barki alxuraanu karim, fu ne toj naa fa.
Xeex ay façon la.
Xeex jaaxaluma de.
Xeex ay façon la.
Waaw, te ñun ay lébu lan. Xeex maanaam jaruñu ñu koy wax. Ñun ay guré mbeex lan, dañuy juddu rek de pan ci ndox mi.
Xeex jaaxaluma de.
Xeex maanaam nekkul lu ñuy wax, fu ne la ñuy dem di xeexi. Lébu xam nga ne boo xeexul doo gër sa life jàll.
Déedéet. Waaye kii tamit
Billaahi wallaahi. Yow jaruñu ñu koy wax.
Modou, man damaa sàmm, waxuma la Grand Dakar, damaa sàmm 10 ans te mosuma arrière.
Grand Dakar ay
Comme li ciy wax rek, jaasi génn na lu génn ma affronté ko. Kon xeex jaaxaluma, loxo ak loxo. Ki mbër bu fekkente ne nii waa CNG mayoon nañ ko, mën na maa takk gaa nga yor loxo kese mu duma la. Billaay wallaay, maal dàq xeex.
Bébé Diouldé.
Maa la dàq xeex, maa la mën.
Tey Maanaam yow bu fekkee dañ la wax ndam talam ba ñëwagul, ñoo ngi lay nax. Xam nga tey fii amal ndam fii bu jour waa ma duma la daan la, incha Allahu rabbi.
Woote leen.
Paraw ma sax ngir maanaam di la bàyyi xel yow.
Ay dañ laa wax ndam ak dañ laa wax Ay deuxième la.
Waaw, déggoo li ma lay wax de. Modou.
Gis nga man li li am
Modou. Combat bi nii, combat bi, déggoo li ma la wax sànq laay waxaat, dafa taxaw dira na ma mbuuj, combat bu neex la.
Waaw.
Combat bu neex, xam nga tax ma ne combat bu neex la.
Brice, lii am suba yàlla suñu borom moo ko xam.
Ah, moom jàmbaar la.
Waaw, fëq tëdd.
Mais dañ koy ñaan yàlla suñu
Daanaan la de.
Ayu ma der lay waxal.
Waaw.
Man la gën a doon der fop. Lébu la, du ma arrêté, du ma daw, du ma daay. Bébé Diouldé, loo ma oo dama ci wuyu, dama la ci fekk ci.
Yow du ma la wooyee bala ngay wuyu daanu.
Waaw, da ngaa baax rek. Billaahi xamoo ko ngay bëreel.
Su ma la wooyee bala ngay wuyu daanu.
Diouldé ndaa ngay bëreel de.
Ak waa nangu sax ndaanaan.
Acca, woote leen.
Voilà.
Mais wow mu ngi yem ci ginnaaw wow ci koŋ.
Loo pere Pere naa bu
Fa kooku yem ci ginnaaw guy naag. Billaay du ma la jàppee di nga xam ne cokkeer mënta réer morooma ci biir mbooj.
Diouldé Dama wax ak yow Dama wax ak yow teel ka.
Mbër. Xobu xël xajut ci gémmañu tef. Raas ndaama nga may laadum.
Gémmañu tef.
Bokkuñu man ak yow.
Yaa ngi Da ngaa baax rek.
Du ma la jàppee doo doy.
Da ngaa baax rek.
Xajuma sa kaw de.
Eh, damaa ay ci punkal de. Lu leer la wax teel.
Est-ce que xam nga ne man la doon wooye la sa sœur?
Damaa ay ci.
Du ma rëbb di sooy, du ma la jamee nga daan. Lu leer laa lay wax.
Teel sa micro. Li ngay wax daa neex.
Li nga wax dëggal ka.
wax ko ci micro bi.
Dama lay wax rek, est-ce que xam nga la ñuy wooye la sa sœur? Du ma rëbb di sooy.
Li ngay wax ni Kala.
Bu ma la visé ma jamee nga daanu.
Defal naa ko, yaa wax pression, man damay wax ak yow.
Ah, moytul.
Yu ma Diouldé.
Non, deretu garmi ji mu ndax man Garmi la, may sa waale sama maam, barke alxuraan.
Booy bu ndaw bëri yow. Yaa ngi tàng de, man tànguma.
May sa waale joonu mooy sama maam.
Dañuy signature.
Diggante xare bu wàccaatoon ma taggaat fas.
Diouldé, yaa ngi yëg de. Dañuy signature dal.
Xare de mais xare moom fii ñun moom xare wuñu moom. Waaw.
Nee ma lamba ji. Non, maa ak yow la. Pas xare.
Bi ginnaaw bu xare jàllee, lamb moo ko représenté.
Ah. Waaw. Kon moo tax nga ñëw ci làmb ji.
Lamb ko représenté.
Ah, ñun man sama ñoom maam ñoo doon jiitu di jiin.
Waaw, moo tax yéen a ngi jin ba tey.
Wax lu baax.
Yéen a ngi jin ba tey.
Ay jiin.
Waay. Lamba ji
Modou, xare lamb boo jógee say mbokk ngay àndal yëpp.
Dëgg la, garmee koy def de, garmee koy def de.
Voilà,
Waaw.
Modou. Jaratul wax ji bari.
Déedéet.
La fin yàggul.
Woote.
Yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ndam, maa ngi oo waa Caare géej ñëpp.
Woote waaleel, waaw.
Di oo waa Caare yi, képp koo xam ne day sonn si biir. Maa ngi koy oo, di oo sama gaay yi yëpp, mafia bi. Ñoom xam nañ seen bopp, su ma waxee loolu xam nañ seen bopp. Caare waa gi yëpp comme nañ daan def, ñëw duy étal bu mu fees, fecce ba mu neex nag, ay lébu lan.
Dañuy ndaw ramin ba mu saf.
Maa la wax lii.
Billaahi wallaahi. Bébé Diouldé man nag ndeysaan moom man la fecce loolay catam. Man la fecce quoi moo tax. Mais garaawul, dinaa ko seeral.
Di nga ko seeral.
Waaw, dinaa ko seeral fecce mi, seeral ko béré bi incha allahu rabbi. Yàlla yàlla defal jàmm, kattanal ñu, may ñu ndam ci kaw Bébé Diouldé. Maa ngi oo waa Caare Géej ñëpp. Suma ndey ak suma baay aw ma seen fay. Ay mag la nag, mais dina ma saa mu amee combat ñu ne Brise dama entraîné. Maanaam loolu nekkul lu ma neex ndax maa war a liggéey, xam nga, gérer gàlle bi. Mais wallaahi dan maa gérer lépp.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi.
Yàlla baax na.
Su ma amee combat ñu ne ma gaay gi tekk na le. Saa sax dama jël gaay gi de bañ dem géej. Man ab lébu la, dama am gaal. Te maanaam borom kër la. Mais ñoom ñëpp xam nga ñoo amee tegg loolu quoi, nangul ma ko tamit sama gaay yi di ma jàppale. Ñoom saa bu ñu demee géej duñu am tamit ñëw dooleel ma. Xam nga.
Ci sa période combat.
Billaahi wallaahi taalaa.
Ndeysaan.
Loolu ma leen si gërëm bu baax. Caare aw ma seen fay.
Loolu solidarité.
Waaw, maa ngi woo waa Caare géej ñëpp nag. Waaw, di oo waa ñangal. Du ma leen fàtte dëkk lébu yi. Fukki penc ak ñaar yëpp. Brise seen doom moo leen oo ndax moo xam nga ñooñu dañuy jàppale. Sunu maire bees maître Ndiaye ñoo ngi koy oo bu baax a baax a baax.
Woo nga ko sànq bi.
Waaw, dama koy oowaat.
Ah.
Day sama waay moo tax. Te capitaine yi nag du ma leen fàtte, capitaine yi.
Capitaine gaal yi.
Waaw, du ma leen fàtte billaahi nurkat yi. Mbëri Caare yi nag bàyyiwuma kenn. Ñi am combat yàlla na yàlla may ndam. Maa ngi sant waa Caare gépp. Waaw, di bëgg waa salle bi nag, di bëgg président yi. Waaw, di bëgg champion bi xam nga.
Waaw.
Waaw, di ko bëgg bu baax a baax a baax.
Aca Bébé Diouldé wooteel.
Aja damay nuyu Mbisaan Fodé Mbisaan mi, suñu rakk la, suñu deret la tam aussi, xale bu am jom. Mbër yàlla na la yàlla Comme ni ma ko ñaanal sama bopp laa ko ñaanal ndax Bawol Bawol la ko man.
Teel micro bi.
Di woo waa Bawol gi yëpp. Li dagee Fissel Mbadane ba Khombole maa leen di woo bu baax a baax. Dagee Ndondol commencé Ndondol ba
Kaw rek amoon na xarit.
Yow
kaw bi nga doon kaw moom it.
Xoola signature ngeen ba pare. Non wuy ma signature capitaine yow Thiam CN wala Thiam bu CNG lii la la.
Xaaral ba pare waay. Maa ngi woo waa li commencé Khombole ba Fissel Mbadane maa leen di woo bu baax a baax. Jàpp Touba Tour Réfane ñëpp maa leen di woo. Maa ngi woo duma de.
Ndumaar
Boo ko duma sawaay doo jéggi tali. Boo ko duma du wàcc fii. Boo duma du wax mukk.
Noppi na waa noppi na. Waxatul wax wooteel wooteel. Bu ko faale bu ko
Li commencé Khombole ba Fissel Mbadane maa leen di woo. Commencé ko Ndondol ba Jaag maa ngi woo. Waa Ndondol saltige yëpp maa leen di woo ñu génn jàppale seen doom Bébé Diouldé, yàlla suñu borom may ko ndam. Di woo Edouard Sène Ndondol maa ngi koy woo bu baax a baax. Monsieur le maire Pape Sène ancien maire maa ngi koy woo. Edouard di ko wax yan bi diis na waaye yàlla na ko yàlla woyofal. Di woo Issa Camara Yaraax ak Grand Abdou. Ak Elimane Dione France, Elimane Dione Castor, Biris ak Boy Diaw, Ousseynou ak Assane maa leen di woo bu baax a baax.
Ban Biris?
Ñu ngi nii. Maa leen di woo bu baax a baax. Di woo Cheikh Singa, Mortala Ndaw, Ibra Diouf borom Mbiyane production maa ngi koy woo bu baax a baax. Ablaye Youm fàtte ma ko maa ngi koy woo bu baax a baax. Pape bu Bébé Diouldé, Ndiaga bu Bébé Diouldé, Assou Ndiaye maa leen di woo si combat yi bu baax. Di woo Baara Ndaw, les seuls fans club ba marché Tilène maa leen di woo bu baax a baax. Mafia bi yëpp maa leen di woo. Deuxième monde Grand Dakar fàtte wu ma ko. Ñi nekk ci biir su ma amoon liberté du ngeen fa fanaan. Yàlla na yàlla suñu borom woyofal Ñi nekk ci biti yàlla na yàlla suñu borom may leen kàttan ba ñu mën a taxaw combat bi dañ doon taxaw.
Moomoo liberté.
Di woo suñu yaay Mariam ñu bu baax a baax a baax. Mansour Diop maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Suñu yaay Ndeye Sali Diop chaque combat dañu jàppale bu baax. Maman ñu ngi lay woo ministre de la femme nga jàppal ci combat bi ndax soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi woo ñëpp di woo suñu yaay tonto Tafa Fay xam ne ba may xale ba léegi fu mu jàpp bàyyiwu ko. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax du ma tàyyi di ko wax. Bu doon kon moom sama débuté dina métti trop mais mu ci tegoon loxo ba ñu mënal suñu bopp dara yàlla na ko yàlla fay.
Macha allah.
Di woo suñu nijaay Ilimaan Yum Joal, di woo waa Fimela, waa Jimal ñu ngi leen di woo bu baax, waa Palmarin ñu ngi leen di wax sama supporter yi nga xam dañoo nekk ci àll bi di xaar Bébé Diouldé pour mbapat si waat. Combat bi moom ma téye Dakar mais bu jeexee maa ngi dellu si waat. Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Mbër yi nga xamante ne génn nañu fa par demi final nañ ma xaar damay dellu si waat bu soobee yàlla te pare naa ko bu baax a baax a baax. Fépp kuy Bébé Diouldé fu mu mën a nekk ci àdduna maa ngi lay woo. Di waat monsieur Mor Ngom ñu ngi koy woo ci combat bi.
Yéen ñaar ñëpp koy woo.
Doomu Bawol la te Bawol la dëkk.
Waaw, kooku président de la république lay liggéeyal, ñëpp la fi nekkal.
Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Waaw, ma lay wax rek.
Dama ne Mor Ngom ñëpp lay jàppale.
Ñu ngi koy woo si combat bi.
Bàyyi ko rek. Man mii sax daf may jàppale waale ci journée bi.
Mor Ngom ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax mu jàppale ñu.
Ndax damay mobiliser
ci combat bi ndax solo nañ mobilisation bu am doole.
Waaw, moo gën de.
Kon nañu teg loxo te lépp loo xamante ne nii bëgg na ko si bis bi yàlla na ko yàlla suñu borom woyofal. kàttanal ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni.
Teel micro bi.
Di ñaanal prési.
Waaye moom kala.
Prési maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax ndaw la comme ñun. Su ko neexoon tamit téye ay moyens comme li ma wax sànq rek mais day jàppale làmb.
Macha allah.
Ibra Diouf Mbiyane production moom ma njëkk a tëggal làmb fay ma 15 000 francs. Kon ñi ma génne Moom la nag.
Ibra Diouf bi ma fi dalaloon fan yële. Bu Mbewaan.
Ki tëgg armée bu ngéwél ak Fourière.
Waa. Ak Waaw.
Moom la. Moom ma njëkk a tëgg làmb Mbewaan baa fay. Sama supporter yu jigéen foofu laa ko njëkk a amee.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Mbewaan yëpp maa leen di woo. Burndi nga ma juddoo, du ma leen bàyyi benn yoon. Ay cant lañ jóge barki démb le 10 mars, Xaadim Gueye moo ko doon jàng. Lépp luñ fa ñaan, yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu. Di ñaanal sama maam, maam Sobel Faye, yàlla na ko Yàlla yërëm ci
Sëñ bi doy na aal ñu lii yëpp du jàll, dama koy dagg. Yii ngay wax ni yëpp dama koy dagg, lu garaaw la, dama koy dagg. Dafa gudd, doy na. Waaye yow lii la la Dubaay. Sëñ bi tey joxal kii micro bi waaye napp nga ñu waay. Jërëjëf. Seetlu naa nag Bébé Diouldé, man Grand Dakar laa dëkk, mosoo bëre ba woo ma du ma ñëw. Dinaa ñëw wuy si prési, wuy naa wuy si prési def sama liggéey. Pa Moussa, bul kaas, bul xuloo ak man. Ah, kon woon nañ ma, amul problème. Mbokk yi, comme niñ koy waxee rek, feccum liir bu neexee ndey jo moo jàpp ci mbagg yi. Te prési Chips Cracks dañ ko jàppale. Waaye tamit nii ngay gis mbër yi sol leen benn, mën nañ ni lu bees la, lu yees la ci Sénégal. Ndax yaakaar naa ni taxaw ci tali bi di xaar taxi moom jeex na. Tacos Cap ñëw na. Da ngay woote wala nga dugg ci lien bi www.tacoscap.com. Boo duggee ci biir nga commandé sa taxi, 15 minutes balaa mu ko mat taxi bi ñëw droité. Kon doo sonn. Léegi nag làmb ja, sa supporters yi ñoom ñëpp ne leen nañu woo Tacos Cap mu jël si leen ak yow Bébé Diouldé. Tacos Cap ñooy jël si say supporters. Capitaine du ma ni déet.
Kii moom xanaa de kii lu am bëgg nga dee.
Waaw, xam nga garaawul, ne ko garaawul.
Waaw, mais garaawul, am problème.
Ah, ginnaaw.
Boo jël taxi.
Waaw, ñu jaar ci géej gi. Ginnaaw loolu, ah, taxi fépp lay dem Sénégal. Waaw, mbokk yi, mbokk, ah. Mbokk yi, acca, ginnaaw ay pare ngeen nag, pare ngeen, s'il vous plaît, bàyyi leen ma ma def sama signature. Ginnaaw Tacos Cap, ginnaaw waaye jàpp leen si Nduma Ndumaar ak capitaine, ku waxaat maa ngi ñaan Yàlla nga daanu. Maa ngi ñaan ci ñoom ñaar ku ci, ndax damay liggéey, ku ci waxaat Yàlla nga daanu. Tacos Cap ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax, parce que ñi ngi jàppale làmb, te ñun kuy jàppale làmb yow la ñuy àndal. Ñun waa làmb nag abonné nañ Tacos Cap rek, kuy jël cap wala Tacos Cap mu yóbbu leen. Président mi ngi remercier 2STV, mi ngi remercier Lutte TV ak waa Wasaare Làmb. Monsieur Fall, gis nga làmb, gis nga jeunesse bi ni ñu ko bëggee. Tey jii ñoom boo amoon message boo leen di lancer, lan nga leen di wax?
Waaw, jërëjëf Modou. Message bi mooy ñu gën a bëgg seen sport, parce que xam nga tey sport de manière générale dafa am doole ci àdduna. Xam nga football fi mu toll léegi dañ ko faa yóbbu, mais làmb ñu ñoo ko moom Sénégal, mais ñoo ko mën a valoriser ba exporter ko. Pourquoi pas? Parce que mu ngi génn ndànk-ndànk. Mais gën war nañ ko mën a gën a valoriser. Loolu nag ci ñiy bëri la, maanaam ñu wone njàmbaar, wone fulla, wone fayda, gën koo professionnaliser. Te loolu mu ngi am. Mais war na mën a gën a professionnel ba nga xamante ni làmb mën nañ ko exporter en Europe ou bien en Amérique. Su boobaa lay gën a am doole. Loolu nag ci yéen lay tàmbale, yéen acteurs yi, parce que loo nekk yow ma koy pratiquer, yaa koy jox valeur. Loolu bu ngeen ko defee, promoteurs yi jàpp ci, état bi jàpp ci de manière générale, muy CNG, je pense que làmb mën na dem ba dem foo xamante nii duñ ko yaakaar. Kon ñu ngi woo jeunes yëpp ñi bëgg làmb ñu gën ci jàpp. Nit loo nekk da nga koy gëm, def ci fulla, def ci fayda, am nañu yaakaar ci yéen. État bi aussi, muy ministère des sports ba ci CNG mi yore làmb ji, ñu gën leen a ñaax tamit, ñu gën a jàppale mbër yi. Bu woccee ba ci suuf, parce que tudd nañ maire yu bëri, ku nekk fa nga dëkk woo nga say maire, woo nga say président conseil départemental. Kon loolu tamit muy acteur politique yi, ñu gën a jàppale xale yi. Ndax bëgg nañ ko, te sport national la, te état mu ngi ciy def. Mairie yi ñu ngi ciy def. Kon ñu gën a jàppale xale yi, ñu gën a góorgóorlu ci làmb ji, làmb ji gën a jëm kanam. Mais aussi les promoteurs, gàcce ngalaama, parce que mën nga yor sa alal nga def ko ci leneen, mais nga investir ci xale yi, loolu dafa am solo. Te mën nañ def leneen. Kon président, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm vraiment au nom du ministre Mor Ngom. Parce que doomu Bawol nga, yàgg nga ci jàpp, gëm nga xale yi, yaa leen di jàppale. En tout cas dañ lay jàppale.
Incha Allah, parce que yow sunu xarit nga. Te ñoo bokk liggéey bi, bokk Bawol. Te ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem ba tey jii ngay tëgg les plus grands combats du Sénégal.
Tëgg combat royal, amiin.
Combat royal, loolu la ñuy ñaan dans quelques années. D'ici 2 à 3 ans dañuy bëgg nga tëgg les plus grands combats du Sénégal.
Non, yéen ñëpp.
Pourquoi pas? Yéen tamit gëm leen seen bopp, mun ngeen dem ba dans quelques années ngeen bëri les grands combats du pays. Te loolu vraiment lu war a mën a nekk la. En tout cas daal Modou, ñu ngi sant Bawol, di sant Bambey de manière générale, di sant commune Ndangalma, di sant ñi ñu àndal au nom du ministre. Xam ne dimanche incha Allah.
Waaw, mobilisation.
Mobilisation exceptionnelle mooy ñëw. Dakar donc ñi fi nekk, parce que ministre Mor Ngom mooy président Macky Sall.
Moom dina teew.
Bëgg nañ ko, dina teew. Parce que mu ngi fi.
Bëgg nañ mu teew de.
Bëgg nañ mu teew te dina teew.
Parce que ce sera en direct.
Kon ñu ngi woo waa président de la République, parce que ku wax ministre Mor Ngom wax président Macky Sall. Tapha Tine, le géant du Baol. Mor Ngom keroog dernier combat Tapha Tine dafa tëb moom it.
Ndeysaan, daa jubilé.
Jubilé.
Ndeysaan.
Jubilé la def. Parce que li mu yéene aussi mooy Tapha nekk roi des arènes, te mu ngi ciy def lépp lu mu mën.
Macha Allah.
Acteur la, mu ngi koy jàppale. Kon ñu ngi woo waa Dakar ñëpp. Nga xamante ni ñu ngi jàppale APR Dakar. Xam le ministre Mor Ngom di ko jàppale. Bawol nag mu waxuma ko, muy Bambey, muy Ndangalma, ñëpp incha Allah ñëw dimanche, teel a ñëw ci làmb ji, jàppale président production, ànd ak Babacar Ndiaye, ànd ak Mor Ngom, ba Yàlla def aussi ku ci Yàlla, ku la Yàlla may ndam aussi ñu xam loolu Yàlla dogal.
Macha Allah, loolu am na solo. Président, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi di woo sama mbokki amateur yëpp, parce que bés bi ñun waa Bawol ni ñu ko préparé ak ministre Mor Ngom ak waa Dakar. Yaakaar naa mbër yi du ñu defee effort tuuti rek, bés bi incha Allah dina loolu nu naan dina ala daw ma.
Waaw.
Waaw, di profito di kii Tacos Cap mooy sponsor bi, parce que itam du nu mënee def lii tey. Ginnaaw Yàlla moom la ak Sibsi Karax. Parce que itam léeg-léeg ñun suñu yéene la ñuy àndal. Mais ñoom ñoo nu mën a accompagner ba mu yëf yi gën a mën a yomb ci ñun. Kon yéen ñëpp na ngeen di def lien bi, parce que taxi doo dooree lien bi rek, même pas 10 minutes taxi da lay fekk fi nga ne. Sibsi Karax moom mooy Sibsi Karax moom moo di pour xale yi, pour mag, pour ñëpp. Gis nga du ñu ñëwee stade mag yow ni nu koy def.
Waaw.
Waaw.
Léeg-léeg si laay añ, dama see añ sax.
Fi mu gën a baaxee. Encore beneen bi di woowaat amateurs yi, di woo waa Bawol ñëpp.
Ndeysaan.
Di ñëwaat nag ci ministre Mor Ngom.
Ak président, li nga wax si Mor Ngom doy na nag.
Non, doyul.
Ah, dolli.
Parce que Mor du ñuy wax sax li nga am yéene pour mën ko wax ci ministre Mor Ngom, doo ko mën a wax. Parce que Mor, ni mu jàppalee xale yi, ni mu jàppalee jeunesse bi, te ñu ngi ci ay procès yu doy waar.
Ndeysaan.
Fii mu ne déwén bëgg nañu du ñuy indi drapeau am, drapeau bu mag lay doon.
Combat bu mag.
Stade arène nationale la ñu.
Xanaa loolu làmb jooju du déwén moom, xanaa signature bi Bawol lañ koy yóbbu defee ko fa.
Ndangalma la ñuy defe signature.
Waaw, loolu war naa mën a nekk, war naa mën a nekk.
Ren yëf yi moo nu tënk. Mais Mor li nu ko yéene, combat bu mag bu réew mi yëpp di seetaan. Bii combat bu mag la.
Waaw.
Te mi ngi liggéey ak ñun ci procès yu doy waar. Mor, képp ku indi sa procès te doon xele te nekk Bawol, doo ñëwee dina xool nan nga ciy defee. Te dafa ouverture. Fii mu ne lépp gis président Macky Sall ak yëpp, léeg-léeg dañuy bind lettre ñun ñi ko xaw a jege. Ay nit ñu bari dañuy jaar ci ñun pour bëgg a gis kilifa gi. Te mu am ci yéene. Nga xam ne Mor mooy président Macky Sall, Macky Sall mooy Mor Ngom. Te loolu itam dafa jot pour waa Bawol xam ak waa Dakar xam kan mooy ministre Mor Ngom.
Macha Allah.
Mooy conseil personnel bu président Macky Sall. Conseil personnel yombul, conseil bari na mais personnel moo yombul. Daane conseil bari na mais conseil personnel yombul. Ba pare nekk coordonnateur département de Bambey. Ba pare nekk président des cadres. Kon Mor, ñun ñu ngi lay woo ci bés bi. Tey jii sama grand, sama nijaay Bada Dione fii la waroon a toog parce que ñoo waroon a coordonner plateau bi tey. Mu am empêchement, moom itam ñu ngi koy nuyu. Mi ngi lay nuyu yow itam.
Sam papa la.
Yéen ñi ñëpp moom mooy bokk, mooy coordonner débat bi. Kon waa groupe Prési Production daal, Bawol gépp ak Dakar, bëgg naa ñu xam ne Prési ñëwaat na. Te dinañu ñëw liggéey ci lam liggéey boo xamante ne nii fii ak 2 ans yaakaar naa bëgg nañu bokk ci ñi fi man incha Allah waaw.
Yal na Yàlla mottali ko te incha Allah yoon wi nga jaar rek boo ci jugul rek di nga ci yegg, ndax macha Allah yaa ngi boole xale yi nga xamante làmb soxla na leen. Ñii nga fi indi tey ku kat ñii nga ñu indi rek combat lii rek ñaari combat yu mag la.
Te di ci profito parce que.
Ah, da ngay waxaat.
Waaw, ci biir combat bi. Ci biir quatre yi. Yeneen huit yi sax a gën a garaaw quatre yi.
Waaw, gis naa leen.
Parce que combat yu doy waar la ñu ci def. Moo tax man ne képp ku Kii rek ku cuune rek doo moywul xale yi sax mën nañu fees.
Dañ lay remplacer, lu leer ngay wax.
Kon mbëri yéen itam ñu ngi leen di woo te Mor itam ak mobilisation Ndangalma fii mu ne yaakaar naa ak Réfane nag 12 communes yi ci département bi yëpp a ngi wàcc. Kon
Macha Allah, muy lu am solo tey comme ni ñu ko waxee ni ne déwén bëgg nañ dem Ndangalma defee fa signature bi, Yàlla na ko Yàlla dogal, ndax samedi prochain incha Allah ci 2STV, ce sera en direct sur la 2STV. Dinañ dem Mbour indil leen jàkkaarloo Eumeu Sène ak Bombardier. Eumeu Sène mooy jóge Pikine fekk Bombardier à Mbour, ñu def jàkkaarloo lu musul am pour une première fois, mbër di dem fekki Bombardier à Mbour ci fiefam, ñu fay def jàkkaarloo. Loolu di lu am solo, di lu intéressant. Comme ku ci mel ni Modou Anta bu amee combat war nañoo mën a dem Thiès fekk ko fa def fa jàkkaarloo, ndax ay supporters am génn. Mais chaque jour ñoom ñooy jógee seen ay dëkk di seen i fief di ñëw fii ci Dakar di def ay jàkkaarloo, seen ay supporters duñ mën a ñëw ci jàkkaarloo yi. Macha Allah, loolu Eumeu Sène mu def ko lu am solo la. Di ci remercier bu baax a baax a baax.
Dinaa ñamaat tuuti te comme loolu daf ci Non, di nga ma may.
Président. Du jàll, dama koy dagg.
Waaw, mais di nga ma may.
Waaw, wax ko.
Parce que comme li nga wax dama ci dugg. Parce que ku ci mel ni ministre Ku ci mel ni ministre Mor Ngom dafa jaadu ay télé bu ci mel ni Bantamba 2STV déplacé wu fekk comme Ndangalma ba gis liggéey bu rëy bi mu liggéey ci Ndangalma.
xarit la.
Fii mu ne doo demee Ndangalma da ngay foog ne Ndangalma presque comme Dakar.
Macha Allah.
Lépp loo xamante ne nii xale ya soxla nañu ko te Mor arrêté gul. Kon nanu ko.
Loolu yëpp loolu.
Dagguma la sax Modou, yow da nga bari ay fans Ndangalma. Te comme ni mu ko wax rek, le ministre Mor Ngom dafa def lu am solo dawal ci communication. Nga xam ne tey jii que rajo yi nga xam ne ni que moo nekk ci département Bambey. Dafay indi ay rajo yoo xam pour bëgg communication bi di jaar, rawatina ndaw ñi. Jël émission yi tudde ko émission làmb ji ma koy animé. Waaye ñu soxla trop temps yi wax ñu ma Mourou Mbaye Mourou Mbaye. Kon day rafet aussi que président stade bi pare nga ubbi stade bi. Mais day jekk nga ñëw fi benn jour def benn Bantamba.
Dina ma neex incha Allah.
Xam Mourou Mbaye loolu ñu ngi koy ñaan bu baax.
Loolu waa Ndangalma ak waa Bawol gépp préparé leen bis bu stade bi pare, omnisport bi, ouverture bi, journée boobu man naa ko yëg. Bu ma ko yëgee ci journée, je vais passer cette journée ak waa Ndangalma. Journée boobu fa laa koy passé, ñu def fa lu am solo, ñu wane fa réalisation yi nga xamante ne ni suñu kilifa gi mi ngi koy wax ni monsieur le maire def na ko fa. Te it muy lu am solo, muy loo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mottali lépp. Yéene boo leen am ci ndaw ñi wala yéene boo leen am ci gox yi, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barki yonent Yàlla Mohamed, ndax ñun gox yi ñooñu ñor te ñun yéen a ñu fi nekkal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Ni la demee woon tey ci biir Bantamba bi, di remercier gars yi, di remercier président encore une fois, na ko gars yi jàppale. Làmba ko ñor, jeunesse bi ñoo ko ñor. Di leen jox dig daje léegi léegi nii rek ci beneen affaire. Modou Mbaye la woon ci signature bi, Modou Mbaye la waat ci plateau bi. Modou Mbaye jëlaatal aca dóor.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, birandu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.